Woon ci samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi di ko xëy di fësal saa su nekk ci seeni xëtu njëkk. Tey di yemoo ak àllarba 12 ci weeru février atum 2025, dañuy daal di ànd ak yéen doore ko ci bile ëttu yéenekaay di Enquête Quotidien. Moom Enquête Quotidien dafa daal di xëy rek di def enquête ak rek étudiant bi nga xamante ni dafa daal di génn àdduna foofee ca université ba daal di nekk ci Saint-Louis, di Gaston Berger. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci moom ba tey daal di koy fësal Matar ginnaaw rek benn post boo xamante ni daal dina koy publier ci page Facebook am. Bi la ëttu yéenekaay di àddu ko ne foofee étudiant yëpp dañoo daal di sëngeem waxtu bi tembe ginnaaw ba ñu déggee génn ko àdduna ki nga xamante ni moom moo di Matar Diagne. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ak yenn rek ci ak jaaxle goo xamante ni waxtu bi tembe ñoom étudiants yi daal di nañu koy am, waaye dikkaat na ci post bi nga xamante ni moom mi di Matar daal di koy publier. Bi li ëttu yéenekaay ni ma Matar tàggatoo na, ndax moo bind lettre boobu am déet. En tout cas lu ca mën a xew rek, ay kaddu la yoo xamante ni dafay daal di wundu ko ni rek daal di nay tàggatoo ginnaaw jàngoro ji nga xamante ni moom lay wëy di dundaale ginnaaw bi mu amee bac ba léegi. Bi la ëttu yéenekaay ne du loolee képp moom moo daal di fës ci boobule bataaxal bi nga xamante ni moom mi di Matar daal dina koy publier, waaye dikkaat na it yenn ci ay boddi konte yoo xamante ni dañu koy daal di faral di ko boddi. Loolee moom moo daal di jur sax moom xajoowut ak yenn ci ay nit ni moom la koo xamante ni si la ku jàppoon njàmburam doon beru ci ab ruqam, te loolee lépp la ko daal di wundu rek di yenn ci ay kàddu yoo xamante ni dañu koy faral di yëkkati di tekk ci ab ndoddam te mu wuute lool ak li am dëgg-dëgg, ndax jàngoro ji nga xamante ni moom la doon soxaale. Bi li ëttu yéenekaay di ñu xamal ni bokkoon na ci li nga xamante ni moom moo ko daan sorile ak askan bi. Keneen ku daal di àddu ci bile ëttu yéenekaay rek di Habib Ndiaye, moom rek ay kàddoom ma nga daal di fës rek ci boobule ëttu yéenekaay, dikkaat ci anam gi nga xamante ni jamono ji yenn ci ay nit dañu koy faral di dund, di ay jafe-jafe yoo xamante ni ba mu leen yóbbu ci yenn niveau yi ba ñuy rek tàggali ko ak lii di seen sago. Bile ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Libération. Moom it dafa daal di ñëw di ñu nettali ci anam gi nga xamante ni Matar noonee la daal di fësalee la war a tax rek wundu mu daal di génn àdduna ginnaaw rek waaye juróom bu jigéen bi nga xamante ni jamono ji dafa daal di nekk ci ab feebar. Bi la ëttu yéenekaay ni ma Matar daal di nay tàggatoo, di xale boo xamante ni ay atam bu ñu ko dee xayma day toll ci 26 jàpp 27. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni doon na ko daal di dund ba jamono ji mu gënal ko sax ñàkk àddunaam, ndax dem na bay xamle rek ni góor moomul yenn ni. Bi la ëttu yéenekaay xëy xaatim ko ba fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk, waaye daal dinay dikkaat tamit ci boddiku gi nga xamante ni si rek yenn ci ay naataangoom dañ ko doon def. Moom loolee bokk na sax li gën a naqari ba tax mu daal di rek jël rek génn àdduna. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu weesoo jafe-jafe yi nga xamante ni doon na ko daal di dund rek ci wàllum wér-gi-yaramam, moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko rek anam gi nga xamante ni noonee rek la ñu ko doon traité. Loolee bokk na ci li nga xamante ni moom moo daal di yokk ci xar mi karaw. Moom ëttu yéenekaay bi ne bind na ab bataaxal tàggatoo ginnaaw bi mu génnee àdduna la ñu ko daal di gis rek mu publier ko ci page Facebook am, waaye tàggu na it li nga xamante ni moom moo di ay waajuram, jàpp ni rek li mu def nekkut lu ko daal di gënal, waaye ab jàngat la boo xamante ni moom la daal di bëgg a def ci nenn ñi boddee yenn ñi nga xamante ni dañoo amee ay jàngoro yu ñuy daal di dund ba sax ñu leen di xeebal seeni jàngoro. Moom ëttu yéenekaay bii di Libération moom moo ko daal di fësal. Ginnaaw bi ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Source A, moom it noonee la daal di xëy fësal ko niki tey rek ci génn ko àdduna étudiant bi di wuyoo ci ki nga xamante ni moom moo di rek Matar Diagne. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci yenn ci ay naataangoom yoo xamante ni ñi ko daal di mujj gis rek, ndax kii di wuyoo ci MC moom daal di nay dikkaat, nee na laata muy génn àdduna ay boori 19 heures fekk na kii di Matar foofee rek ci benn couloir foofee ca université, waaye nag daf ko fekkoon mu yor ak kurus di wird, te loolee ba mu daal di duggee rek ci chambre bi nga xamante ni fa la nekkoon, dafay wundu ko ni dafa julli timis ba pare, rangé gutoon sax bagage yi nga xamante ni moom la doon jullee. Bile ëttu yéenekaay ni niki rek laata muy faatu ci veille bi daal dinañu koy gis mu nekk rek di photocopie yenn ci ay documents yoo xamante ni si dañoo jàpp ni mooy documents yu mujj yi nga xamante ni kii di Maxtaar daal dina koy rek photocopier. Bile ëttu yéenekaay dikkaat mu nekkoon élève boo xamante ni yenn ci ay kaddu yu ñu ko daal di seddeel ne ku jàmbaare la woon. Kii di rek mu sëy moom di rek ab jàngalekat foofee ca université, moom mi ngi xamle ni bokkoon ci ñu ko yor ci wàllum TD yi ñu doon def, nee na gisul ku gën a jàmbaare wala rek ku gën a bëgg lu mu doon def kii di Matar. Mu jàpp ne ab dogal la boo xamante ni daal dinay ñëw, waaye lu ci am ba des rek ay enquête daal dinañu koy tijji ngir wundu ana lan moo rek daal di waral génn ko àdduna boobule étudiant. Ginnaaw loolu ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Direct News, moom dafa daal di xëy rek di àddu.
Niki démb foofee ca pencum ndawi réew ma ba daal di fësal kàddu yi Cheikh Diba bi la ëttu yéenekaay ne en tout cas Cheikh moom niki démb kàddu yi mu daal di yëkkati foofee ca pencum ndawi réew ma daal di nay profité bu baax ragg ab deram bam set jëm rek ci coow li nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi koy ŋawti ŋawtee ci réew mi. Ginnaaw Pape Sané di ab taskatu xibaar bi mu daal di àddoo jëm ci coowal 8 milliards bi la ëttu yéenekaay di ma àddu ko ne kii di Cheikh Diba moom daal dinay profité ci loolu raxas ab deram bam set, ndax dafa jàpp ne li xew ak kàddu yi nga xamante ni ñoo ngi koy yëkkati ci réseau yi, loolee lépp daal dina koy yëkkati, waaye dafay xamal askanu Sénégal ne bu dee ay valeur ak jikko ju baax wala ju rafet, nañu xamle ne kii di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko wala rek njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amul kenn koo xamante ni si daal dina ko ci ëppale. Moom ëttu yéenekaay bi di fësalaat ba tey kàddu Cheikh Diba ni li tax mu mën a ànd ak ñoom, jàpp na ne ay jikkoom ak kóolite goo xamante ni am nañ ko ci moom, moom moo daal di waral lu ni mel. Ba tey muy fësal nee na yenn ci ay kàddu yi ñuy faral di fësal lekk ci réseau yi, loolee lépp daal dina koy yëkk, waaye nañu xam ne rek jub jubal jubbanti gi nga xamante ni moom la ñu daal di woote, loolee du nangu benn yoon ñoom ñi ko ci daal di woo ñu ëppale ko ci. Di kàddu yi nga xamante ni Cheikh Diba moom moo ko daal di fësal niki démb foofee ca pencum ndawi réew ma. Walf Quotidien moom it dikkaat ci mbir mu ni mel ba di yëy yàbbi ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Cheikh Diba daal dina koy fësal niki démb ba ñu rek daal di voté lu jëm rek ci wàllum finance. Moom ëttu yéenekaay bi di fësal ne loolee moom moo daal di tax profité na addu rek ci coowal 8 milliards yi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi ko ci tudd turam. Moom Cheikh Diba daal dinay addu ko ne na xel yi dal, ndax lépp loo xamante ni da koy daal di tekk ci wàllum yoon moom dina ko ci teg, te lu jëm rek ci ay jikko ju rafet wala ju baax du nangu benn yoon kii di njiitu réew mi wala ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko daal di ko cay ëppale. Mu jàpp ni it taxawaay bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci moom démb ak barki démb dina ko daal di amal foofee ci pencum ndawi réew ma. Info Quotidien dikkaat ci mbir mu ni mel ak yooyu la kàddu, mu jàpp ne kii di Cheikh Diba dafay mel ni sax am na lu ko metti lool jëm ci coowal 8 milliards yi nga xamante ni booba ba léegi ñoo ngi ci daal di tudd turam. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma du kenn, ndax kii di Abdou Mbow bokk na ci ñi daal di sulliwaat wax ji foofee ci pencum ndawi réew ma, ndax dafa jàpp ni ab ministre ñu di ko tudd ci ay scandale yu toll ci 8 milliards yooyee dafa daal di war a nekk lu leer. Bi la ëttu yéenekaay ne moo taxit Cheikh Diba daal di ne profito leeral mbir mi, wax la ko daal di metti ak yenn ci ay kàddu yoo xamante ni jàpp ni jaaduwul ñu di ko teg ci ab deram. Loolee la daal di fësal niki tey ci bile ëttu yéenekaay. Ñu des ba tey ci pencum ndawi réew mi ak beneen ëttu yéenekaay di Scoop, moom noonee la daal di dikkaate di àddu ko ne ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko dina daal di jàkkaarloo ak li nga xamante ni moom moo di député yi. Loolee ka jiite pencum ndawi réew ma di El Malick Ndiaye moom moo ko daal di xamle. Moom ëttu yéenekaay bi ne des na ko fi daal di xaar lu yàggatul dara. Source a moom it di ko dëggal ba xëy dikkaat ci moom ne lu mu gàtt gàtt rek lu mat 40 ci ay laaj des na dak daal di xaar kii di ilimaani jëwriñ ngir mu tontu ci lu ni mel. Bile ëttu yéenekaay ne en tout cas laaj yi dina daal di bari, ndax Guy Marius Sagna képp jamono ji ñoo ngi wax lu toll ci 37 laaj yoo xamante ni ma nga mu tekk foofee ci table pencum ndawi réew ma ngir sàkku ci ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko mu indi ci ay leeral. Bile ëttu yéenekaay di ma xamal ne du moom kese, ndax Tahirou Sarr moom it am na fa ay laaj ak kii di wuyoo ci Marème Mbacké ak ñeneen ñoo xamante ni ba ci Abdoul Mbow, ñoom ñëpp rek ay laaj ñoo ngi ko daal di waajal ngir xaar ilimaani jëwriñ foofee ci pencum ndawi réew ma. Waaye El Malick Ndiaye xamle ne lu yàggul dara moom ilimaani jëwriñ dina daal di dikkaat jàkkaarloo ak ñoom ngir tontu ci yooyu leen laaj. Ginnaaw loolu ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay du Sud Quotidien. Bi yoon dañuy daal di wax ci wàllum koppar ak guerre bi nga xamante ni boobu ba tey ñoo ngi àddu Sénégal fi mu ci daal di toll. Moom ëttu yéenekaay bi nee na wàññeeku na, daal di nañu ko cay gis, ndax bu ñu xoolee ak li ñu daal di fësal waxtu bi tembe ni li ñu amoon ci atum 2023 daal dinay wute lool ak 2024, maanaam Sénégal daal dinay rek yokk ci kanam jëm rek ci xeex lu jëm ci wàllum guerre ba am ci lu toll ci ñaari poñ. Moom ëttu yéenekaay bi du Sud Quotidien moom moo daal di rek xëy fësal lu ñu mel. Réew mi Quotidien di ko dëggal ba daal di dikkaat ci moom, dikkaat rek ci xeex lu jëm ci wàllum guerre, di xam ne rek ni jamono ji Sénégal daal dinay gagné lu toll rek ci ñaari point. Waaye loolee it dafay firndeel que ni société civile bi moom daal dinañuy kontaan jëm ci anam gu ñu mel, ndax loolee dafay firndeel que ni jéego la boo xamante ni ñoo ngi koy rek daal di séq ngir xeex lu jëm ci wàllum guerre. Beneen ëttu yéenekaay mu mel ni foofee la ñu koy daal di ndar keppee di L'As Quotidien, moom it noonee la ci daal di dikkaate bay xamle ni donte ni sax xel xaw naa dat tuuti jëm ci mbir mu ni mel ak ñaari poñ yi nga xamante ni Sénégal daal dina koy am jëm ci xeex lu jëm ci wàllum guerre. Waaye ba tey bi Ëttu yéenekaay di ma xamle ni réew mi di Sénégal mi ngi wëy di des ci zone rouge. Noonee la bile ëttu yéenekaay di L'As Quotidien xëy fësal ko ci xëtam mu njëkk. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xëtu njëkk, yemoo ak àllarba 12 ci weeru février atum 2025. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi léegi léegi lay daal di doon.